Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa salama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan jàmm ak tawfeex ak taysiir, di ñaan Yàlla mi nga xam te ni mooy borom jàmm, mu boole ñu ñëpp, may ñu jàmm ak tawfeex comme ni ñu ko baaxoo defee ay bis yu nekk. Tey dañuy ñëwaat ci séance de lecture yi nga xam te ni dooroon nañ ko. Tey dañ leen indil benn xasida gu bees. Bu fekkee ne da ngay di bees ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu. Bu la vidéo yi neexee, nga aimé ko, partagé ko say am di jàmm, comme ça ñu mën si jariñu. Bu fekkee ne aussi seetaan nga vidéo bi, mu am ay contribution yoo xam te ne jàpp nga ne bu ñu ko dugalee ci liggéey bi rek mu gën a jàppandi, incha Allah ñu ngi lay ñaan nga bind ko ci barre de commentaire bi. Bu ko defee rek ñu mën ko intégré ci yeneen enregistrement yi nga xam te ne dañ ko def ci jëm jamono. Di leen ziar, di leen ñaan jàmm. Kon bismillah, ñu jaar jublu ci xasida tey bi nga xam ni moom lañ leen tànnal, muy Fusti. Donc incha Allah dinañ ko jéem a lire comme ni ñu liire woon yeneen ñi nga xam te rek moom lañ doon weesu. Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa bashara abada sayyidayni sayyida wa sayyidata bihadihil qasidati. Amin. Ya man qaala laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, fa kuli washrabi bihi, fuzti bi zarfil xasanaat, sayyidatal li muxsinaat, Maryamu fuqti muqinaat, inda alladi lam yudraki, kun fayakunu laki qaad, xayra rasulil lantiqaad, wa biki faaza zu i'tiqaad, wa lam yakun bi mushriki, lam yaxfa indal muminin kawnuki xibbal muzcinin. Yaa umma xayri muxsinin, maasumatam min sharaki, yaquuduni limadxiki maa anki fadlan qad xuki, fuzti bi bishrin mudxiki kulla taqiyyin mudriki. Waajahtukil yawma bima yudiimu lii quutam bima ilaxtiwaa'i shabima min gayri qasdi daraki. Anti sulaalatul kiram, maa amma naxwaki xaraam, wa anti zaatu lixtiraam bilantihaa lisharaki. Shakara Rabbunal karim. Sha'nuki shukral laa yarim. Sha'naki shukral laa yarim. Ibnuki naala maa yaruum inda alladi lam yudraki. Rumtu bi daa min hubbiki ridan yudiimu qurbaki min rabbi dhaatil hubuki mu'til huda wan nusuki. Billahi dhi kun fayakun talabtu minhu ay yakun laki nizaami dha rukun wa ay yutiba mansaki. Yaa umma ruuxil maliki, yaa umma jaalil xaaliki. Ibnuki laa bihaliki indal alil mumassiki. Baaraka fiiki zul jalal wa fibnikinna fi dalal bima yuxallidul xalaal liqaari'im mumassiki. Hadiyati xudi bila raddin kama tuqubbila. Hadiyati xudi bila raddin kama tuqubbila inda karimin qabila min jaddikil mustabraki wa qarri ayna. Waj'al ya rabbi hadhihi alqasidata min ahsani ma tataghanna bihal xuurul aynu yaa xayra man taqarraba ilayhil mutaqarribu almustain. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdu lillahi rabbil aalamiina.
Ok, xam naa foofu la ñuy yem tey rek, di leen ñaan ngeen abonné wu ci chaîne bi, boo ko defee ngir gën ñoo mën a encourager rek ci liggéey bi. Incha Allah bu fekkee ni vidéo yi neex na leen, ngeen aimé ko aussi, di ko partager ci seen am di jàmm, ndax loolu mooy tax chaîne bi di gën a am doole ba ñuy gën a mën di indi ay vidéo yu am solo yu mel nii. Bu fekkee ni aussi jàngum liir bi daf la yitteel, incha Allah boo ñu contacter ci numéro yi nga xam te ne ñoo nekk ci suuf vidéo bi, incha Allah lépp lu nga xam te ne jëm na ci, dinañ la ci indi ay leeral, jox la ci ay tegtal ba nga xam te ne lépp li nga ci bëgg rek nga mën ko ci am. Donc ñu jox leen dig daje beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.